Gisee loolu ndeysaan, xam ni ndaanaan bay bëgg a dugg si, ndaanaan bay bëgg a tuus noonu moom Caatu Yoof. Gis nga gone Yoof yaa ngi noonu, lébu yaa ngi noonu, ndaanaan yaa ngi noonu. Ndeysaan mbokk yi, Sidi Jaxate woon nanu fii ci arène nationale. Combat bu mag bi dox ci diggante Caatu Yoof ak ki nga xamante ni mooy Tyson 2. Waaye li ngeen gis noonu ñu leen koy bëgg a dégtal mooy tuusu Caatu Yoof, ndaanaan bi mu mujjee fii ci arène nationale dafee am ndam lu rëy moom Caatu Yoof. Xale baa ngi noonu mbokk yi. Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi leen di dégtal rek ndeysaan tuusu ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof. Xale baa ngi noonu ànd ak Caatu Yoof a ngi noonu. Ndeysaan xale baa ngi nii moom Caatu Yoof mi ngi noonu yanu ndaa, toj na ndaali moom Caatu Yoof, waaye muy jàkkaarloog ndaanaan moom Tyson 2. Xale yaa ngi noonu, lébu yaa ngi noonu. Ndeysaan mbokk yi, Caatu Yoof a ngi noonu, moom leen di bëgg a dégtalal tuusu Caatu Yoof noonu. Yéen a ngi en direct sur la scène Sunu Xalaat TV. Ndeysaan Caatu Yoof a ngi noonu.
Gars yi, gars yi, gars yi. Non, non, déedéet, déedéet. Faut pas insister. Su ma leen waxee rek def leen li ma leen wax.
Caatu Yoof a ngi noonu.
Ñoo forte bilaay.
Su ma leen waxee rek def leen li ma leen wax.
Waaw. Gars yi ñooy kaas bilaay.
Ndeysaan Caatu Yoof a ngi noonu di tuus. Xale baa ngi noonu moom Caatu Yoof. Caatu Yoof a ngi noonu. Xale baa ngi noonu moom mooy tuus noonu moom Caatu Yoof. Waaw ndeysaan Caatu Yoof. Ndeysaan Caatu Yoof a ngi noonu, moom mooy tuus noonu. Mbokk yi, xale ngi nii boo nga xamante ne nan ko bàyyi xel moom Caatu Yoof, ndax ndaanaan la te dafa bokk ci làmb ndeysaan.
Yëpp a ngi nii topp xale bi nga xamante ne mooy Caatu Yoof, bokk ci làmb, nan ko bàyyi xel xale bi. Waaw, xale baa ngi noonu moom Caatu Yoof, ndaanaan baa ngi noonu. Ndeysaan, ndaanaan baa ngi noonu moom Caatu Yoof. Ndeysaan, fukki penc ak ñaar yëpp a ngi noonu dar ko. Nanu bàyyi xel xale bi, ndaanaan la te dafa bokk ci làmb. Ci làmb ngi nii. Gis ngeen noonu Caatu Yoof, moom moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Tyson 2 fii ci arène nationale. Sidi Diakhaté tëggu ko, waaye grand combat la, ñu tudde ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Kanté, Baye Fallou Macky Sall bi. Sidi Diakhaté lim nu indi, ñaari ndaanaan, ñaari xeexkat. Ndeysaan, maa ngi gis noonu Matar Ndiaye. Ay waay, déggal loolu, déggal loolu moom Caatu Yoof. Ndeysaan, xale yi li ñu tëgg neex na. Caatu Yoof a ngi noonu. Ndeysaan, ndaanaan baa ngi nii. Boo ko xoolee xam ne amul pression ci làmb ji moom Caatu Yoof, nii lay ñëwee ci làmb. Mara Bouki lan koy tëggal noonu. Boo xoolee ndeysaan ñi mu àndal ci tuus, ñoom ñëpp ndeysaan ay dallu carax la nu yor. Loolu tegtal la ci làmb. Caatu Yoof a ngi noonu, xale baa ngi noonu. Tuus a ngi noonu. Lii mooy làmb, lii mooy tuus, lii mooy bàkku bokk. Xale baa ngi noonu moom Caatu Yoof, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu xeexee mu neex. Di leen wax ne rek yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ñu leen di wax ne ngeen abonné rek ndeysaan, ndax ngeen man vidéo bu nu dugal ngeen seetaan ko. Caatu Yoof a ngi noonu, xale baa ngi noonu. Waaw.
Fii ci arène nationale, ndam lu rëy la fi jële. Ndeysaan, xoolal xale bi. Caatu Yoof a ngi noonu. Waaye ndeysaan, xoolal xale bi. Waaye xoolal ma gone gi. Ay Caatu Yoof waay.